Salaamaaleykum, maa ngi tudd Sinna Amadou Gueye, di coordonnatrice départementale bu PASTEF Kaffrine. Di nuyu ñëpp, di leen remercier vraiment ci seen teewaay fii ci point de presse bi. Di remercier bu baax militants yi nga xamante ne ñoom ñëpp bàyyi nañ seen jiite teew fi, di remercier presse bi ak ci seen déplacement. Tey nag dañoo ñëwoon waxtaan ak askanu Sénégal, waxtaan ak aduna bi yëpp. Ñun ñëpp gis nañ événement yi fi xew ak cabale bi nga xamante ne am nañ ko ci le président Ousmane Sonko. Di leeral nag ne depuis le début ñu ngi calmer suñu militant, kon ni ko Babacar Wagaan waxee, ñu ngi leen di calmer, di leen woo ci retenue, ne leen ñu teey, ñu dal. Ñun dañoo nekk ay nit yoo xamante ne nit yu civilisé lañ, nit yu intelligent yi lañ, ñoo xamante ne dañuy utiliser suñuy xalaat. Waaye nag du ñu bàyyi benn saay-saay. Man saay-saay laay wax, président Macky Sall ak ñi mu àndal ay saay-saay lañ. Duñ leen bàyyi di leen seetaan ñuy sacrifier suñu président Ousmane Sonko. Ndax le projet de PASTEF, ñun dañ cee am yaakaar, espoir bu rëy lañ am si le projet de PASTEF. Ñun suñ combat, ça va au-delà de la personne de Ousmane Sonko. Suñu combat sur avenir u Sénégal la, suñu combat sur avenir u suñu doom la, suñu combat avenir u jigéen yeeg mag ñeeg ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi si dëkk bi te aspirer développement. Donc di leeral askan wi, di leen wax ne li ñu gis nii, lii ñëw li moo koy ëpp. Macky Sall si boppam laay waxal, man waxuma kenn, le président Macky Sall laay waxal. Mu ngi topp di sonal président Ousmane Sonko depuis le début. Depuis 2017 ba léegi mu ngi topp le président Ousmane Sonko, sonal na ko, di ko sosal ci lépp. Fii ngeen gis yéen ñëpp, saccagé nañ fi sunu siège, envoyé nañ ñu ay jigéen guddeeg bëccëg, te loolu du tey. Ñu ngi koy wax nag, lépp li nga xamante ne yaakaar nañ ko, moom yaakaar na ko ci pour yàq le projet de PASTEF, ñun suñu engagement weesu na foofu noonu pour défendre projet PASTEF, pour défendre le président Ousmane Sonko. Di ko mi ne dégguma.
Maanaam jar dana leen jaral ngeen dem ba bu jaree joxe bakkan sax ngeen joxe.
Déggoo li ñu wax, ñun bu ñu engagé wu si politique, bu ñu engagé wu si projet PASTEF, la ñu tay la ñun suñuy bakkan. Ñun PASTEF amul ragal, amul bukkat. Macky Sall bukkat la, moo tax xamul, amul élégance politique. Tapet la, bukkat la, yembar la. Maa ko wax, maa ko wax, yembar la. Lum ci laaj ñun dinañ ko jox, lum ci laaj dinañ ko jox. Bu yeboo sax ñun suñ bakkan yi ñu bàyyi ko fi, ndax le président Ousmane Sonko jaral nañ ko, ndax le projet de PASTEF jaral nañ ko. Li ma wax sànq, le projet de PASTEF va au-delà de la personne de Ousmane Sonko. Il y va du développement de notre pays, il y va de l'avenir de nos enfants, il y va de l'avenir de l'Afrique. Parce que li ñu xeex ni yemul kese Sénégal, li ñu xeex ni yemul kese Sénégal. Kon nag du ñu nangu benn yembar, benn tapet, benn bukkat bi mel ni Macky Sall ñoo ne dañu koy yàqal. Et nous sommes prêts à tout.
Il est violent. Ouais. Il est violent, un violent.